Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi. Julli googu na àgg ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi nuy amal ci daaray sëriñ bu mag bi ak ci keppaangook salaatu ala nabi ci Facebook bi ak YouTube bi. Tey nag la sunu juróom benneelu jataay ci tur wi ñu nekkoon di Abdul Ahad, muy tur wi Cheikhul Xadim sàkkal sëriñ Abdul Ahad, muy tur woo xam ne dafa fees dell ak wéetal Yàlla, dafa fees dell ak al ubudiyatu, mooy ak njaam, waaye fees dell ak Yàlla ndax ahad ji. Muy tur woo xam ne nii léppi sëriñ Abdul Ahad mi ngi ci. Ñaari baat moo ko composé, 8 lettres la, valeur numéro gam 120 la, tolloog xasiid ak limaahin basir, tolloog 12 fois 10. Noo ngi woon nag ci al ahad ji. Al ahad, turu Yàlla woowu nekk ci. Waxoon nañ la tur la wow ñëw na ci alquran benn yoon ci bismillahi arrahmani rahim, xul huwa allahu ahad. Ñëwoon nañ ci, nga xam ne ci biir suratul ixlaas Sëñ Tuubaa da cee liggéey lu am solo bi mu nekkee ci biir géej gi, jonjonteeg suratul ixlaas, wéetal suñ borom ñetti xeetu wéetal tawxiid yi mu wéetal suñ borom ci biir géej gi: arfahu tawxiid ak afdalu tawxiid ak xaqiqatu tawxiid. Ñetti yooyu sëñ bi génnee ko ci biir suratul ixlaas, wéetal ci suñ borom. Loola dafa def jeexital ci sëñ bi. Sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahat. Moo tax bi mu duggee ci géej gi, ñetti tur Yàlla yi nekk ci suratul ixlaas di Allah ak ahad ak samad, mu am ñetti leeram, ñetti doomam, tuddee leen loolu. Abdullahi, sëñ Abdullahi ñëw, Abdul Ahad, sëñ Abdul Ahad, Abdu Samad, sëñ Abdu Samad. Loolu danañ ci gën a ñëw. Kon al ahad mooy ki wéet ci wéetaayam ga ci jëmmam ak ca melo. Kon am na ñu wax ne alwahid ak ahad am na ak teqel la ci seen biir, ndax alwahid dafay jariñ wéetug jëmm ja faqat, ahad nag wéetug jëmm gi ak maani yi la. Kon loolu ku dem ci nag ci tafsir asmaullahi li zujaaj safha 58 danga ko fa fekk. Kon alwahid mooy ki wéet ci jëmmam ja ci ñàkk ndend. Kon alwahid munfaridun bi saat, waaye nag wala ahad munfaridun bil maana. Tur la woo xam ne sunu borom da koo tànnal boppam, kenn du ko tudd ci itlaax lu dul moom sunu borom. Kon sunu borom mooy aji wéet ji nga xam ne amul ñaareel, amul kuñ koy bokkaaleel, amul ndend, amul kuñ koy jagleel. Moom mooy sunu borom, mooy kenn ki nga xam ne ci moom la jaam yi di sukkandikoo, moom la jaam yi Di jublu, duñu wakkiirlu ci keneen ku dul moom. Mooy ki nga xam ne amul ku ñu koy niróo leer, laysa ka mislihi shay'un. Képp ku dul moom waaxid la nga lañ lay wooyee, waaye moom rekk la ñu wooyee ahad. Kon dafay junj ahadiyatullah, te loolu danañ ñëw ci ñetti maqaama yooyu: al ahadiyu, al ahadiyatu ak waaxidiyu ak wahdatu. Danañ ñëw ñetti maanaa yooyu. Kon Yàlla amul kem, amul ndend, amul kuñ koy jam gam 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 leel. Moom benn buur la bu ñuy jaamu, bu yeyoo jaamu. Kon wa ilahukum ilahun wahid. Kon kooku mooy al ahad, nga xam ne sifatu saatiya lahu la. Al ahad ismun min asmaihi subhanahu wa taala. Kon kooku mooy al ahad, nga xam ne amul ndend, amul ku koy jàppale, amul ndimbal ku koy dimbali, amul ku ñu koy nuróoleel. Moom mooy aji mat ci mboolem melom yëpp, mooy aji mat ci mboolem jëfam yëpp. Kon deesul melal kenn al ahadiya ku dul moom sun borom. Deesul wax rajulun ahad, deesul wax dirhamun ahad. Kon tur la wow sun borom moom rek képp dong moo ko jagoo. Mooy ki amul ndend, amul nit, amul kuñ koy nuróoleel, amul kuñ koy tolleel, amul kuñ koy yemaleel. Moom daal dafa ne dafa wéet ci jëmmam, wéet ci ay meloom, wéet ci jëfam. Buñ ko itlaaxee ci moom rek sun borom dong la jëm, ndax mooy alkaamilu fi jamihi sifaati wa afxaali, mooy ki mat ci mboolem jëmmam yi, ci mboolem meloom yi, ci mboolem jëfam yi, nga xam ne amul ndend, amul bokkaale, nga xam ne mooy al munfaradu bil maxanaa, te kenn du ko bokk ak moom. Kon mooy càppaaculi bi, mooy ki nga xam ne amul ndend, amul kuñ koy nuróoleel. Am na ñu wax ne al ahad day ñëw ci maanaa nga xam ne huwa allasi laa kufa lahu, nasaar ba jeexee, walam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Amul kuñ koy gam-gam leel, amul ndend, amul doom, amul soxna. Kooku mooy al ahad. Tur wi nag kon gis ngeen ne tur wu am solo la, tur wu fees dell la ak wéetal Yàlla, tur wu fees dell la ak tawxiid ju mat sëkk. Danañ ñëw ci Sëñ Abdou Lahad nag ni mu defee ak taxalluq ci tur wi, nu tur wi jeexatale ci moom, ndax Sëñ Tuubaa nee na kenn ku ne sa mbir ma ngi ci sa aw tur. Kon ci al istilaahu suufi ñoom nee nañ Ibnu Hatta al Adami nee na al ahadu mooy al mutafarridu alladi la nasir la, mooy ki wéet ki, càppaaculi bi, ki nga xam ne amul ndend. Am na ko wax ne al ahad mooy ki nga xam ne moo wéet ci amal mbooleem li ñàkkoon, waaye mooy ki wéet ci feeñal mbooleem yu nëbbu woon. Am na ko ne al ahad huwal ka aynu anhu kullu man hut. Kooku mooy al ahad. As Cheikhul Qurtubi nee na moom al ahad ismun yaani azzaat, moom noonu la ko waxee. Kon Cheikhu Kamal Din al Xasaani nee na al ahad moom huwa ismu saati bi ixtibaari intifaay taaddudu sifaati wal asmaa wa nasabi wa taayinaati anha, mooy turu jëmmi wi ci nag dàquk limuk melo yi ak tur yi. Moo tax Seexu Jamaaluddin Alxalwati nee na al ahad huwa daatu bil ixtibaari sifaati. Moo sax ak Cheikh Abdul Xani an-Nabilisi nee na al ahad hiya al adratu rafia li jamihi al adraat, xadra bi nga xam ne moo tim xadraat yëpp. Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jasaa'iri moom itam loolu la wax. Al ahad mun huwa ismu saatil wujud bi ixtibaari taayin wala suhur li sa in min ismin aw sifatin aw kawnin. Kon ahad ji daal mooy kenn Yàlla gi ak wéetam gi moom képp na cunnu Yàlla yi kese dong. Moo tax Cheikh Mahmoud Abul Fayd al Munawfi nee na al ahad bi maxna al wahid al mutawahid fil adali bi daatihi. Moo tax am na ñu wax ne al ahad mooy ismu daatil al ala. Moo tax al xaafis Rajab nee na huwa ismu daat maxa salbi taaddudi safaat, mooy turu jëmm wa ànd ak nag dàq limuk melo ya. Nga xam ne bi Yàlla cundung rek jëmmi Yàlla, nga xam ne moom képp rek dong, leneen néew fa lu dul moom. Moo tax ak docteur Mahmoud As-Sayyid Hasan nee na al ahad jalla wa ala huwa allazi la awwala lahu wala axira, mooy ki nga xamee ne amul fu muy tàmbali waaye amul yemukaay. Dañ koo seetal ci mbooleem melo yi nga xam ne dañoo sosu ci at soppikoog divisé woog alxulool ak almusaarak ak aajowoo jëm ci keneen ku dul moom. Kon al ahad mi ngi noonu, ismu alamun ala zaat wa huwa ismu alwahid bayna al asmaai al ilahiya allati laysa fihi xayrul ilmiya. Kon tur wu am solo la, tur wu màgga la, nga xam ne dafay tegtale al maqaama bi al xadara bi ñuy wax al xadratul ahadiya. Te loolu dana ci ñëw, ndax xam ngeen ne xadara yi ñett la. Xadratul ahadiya nag danañ ci ñëw incha allah. Danañ ñëw tamit lenn ci borom xam-xam yi li ñuy wax ci Abdul Ahad mooy kan ak nu muy mel ak lan mooy ay kiyam, loolu incha allah danañ ci ñëw. Kon daa mel ne lañ doon wax ci Abdul Ahad jeexul, waaye dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu jeex na. Maa ngi doon ngànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.